Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Buntu xéewal ñeel jaam mën na tudd sëriñ, buntu safaan ñeel jaam mën na tudd sëriñ. Waaye sëriñ bii woote woon fii ci daaru ko Momar Khoroja, buntu xéewal la ñeel jaam, muy Cheikhina Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu. Gis mbooloo yomb na, waaye gis mbooloo muy dund ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala jagle la, te moom la Cheikh Moussa am. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne masala allazina yuzkuru rabbahu wallazi laa yuzkuru rabbahu masala alxayyi wal mayit. Mu ne li dox ci diggante kii dund ca Yàlla ak ki nga xam ne mi ngi daagu ci kaw bi ta néew la, mooy tudd Yàlla ak bàyyi fi tudd Yàlla. Waaye ëtt ngi nii, mbooloo ngi nii ci daaru kër Momar Khoroja gii, mbooloo muy dund ci Yàlla borom jaam ñi la. Réew mi yaatu na, xew-xew yi yaatu na, waaye 24 heures ngay dégg kalimatu laa ilaha illallah daaru si sa kër Momar Khoroja. Xam Yàlla bu ma sëkk ba tawhidul ilaahiya képp mooy maqaama képp ku ko wuyu moom Cheikhina Cheikh Moussa radiyallahu taala. Kon mboolem ziyaara bari na, waaye fii ku fi teew am nga ziyaada ak dolleeku daa iman mooy xew ci xadara bii di xadara Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu. Ndax moo waxoon ne ku Yàlla bind yoral naa la njëriñ. Kon ki daagu ba fekk ko daaru, jëriñu rek ngay mën a def. Njëriñ googu nag lenn rek ay sart ba, kàddoom gu tedd gi wax ne ku ma jox sa bopp te ba maag sa bopp. Góor Yàlla yi fu ñu mën a nekk ci kaw suuf nañuy fàttaliku kàddu Cheikh Moussa googu, ndax jox gi ñu jox borom daaru suñu bopp ànd naa ñu bàyyee koog suñu bopp. Bu àndee ñu bàyyee koog suñu bopp, mboolem fu ñuy lim ahlullaa yi dañuy bokk ci xej ya. Sëriñ Alaaji Adama ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, ñu ngi koy wax sànq ci baytu Sëriñ Tuubaa. Xaadimu Rasuul nee na xayru taxamu muridu saaliki dawaamu zikrullahi zil jalaali maliki. Ngën gi ñam wi nga xam ne murid bi nga xam ne aji soobu la, saalik la, def na suluuk jëm ci xadara boromam. Ngën gi ñam wi nga xam ni dina ko jëfandikoo mooy lii Cheikh Moussa Cissé borom daaru joxe ci jamono. Kalimatu laa ilaha illa allahu penc moo gëdd ba say tànk yóbbu la fa nga fekk ko fa, fekk nga fa dëgg. Boo ko xamee xam nga dëgg, boo ko nangoo nangu nga dëgg. Waaye ku ko réeree ak koo mën a doon, la nga nekk sa yëf la, waaye li Yàlla gërëm moom tegugoo ci. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daf ne al wusul ala qismayni, wusul ila Allahi tabaraka wa taala. Nee na àgg de ñaar la. Àgg gi nga xam ne saalik bi def na ko, dox ba am wusul ci boromam. Bu dee ci àgg ci borom bi la, Xaadimu Rasuul nee na allah yara illa allah. Feeñuwaay borom bi fu mu mën a wëlbati ko moom rekk la naan jàkk. Bu boobu amul, nee na al wusul ila xayri rabbika, àgg ca la nga xam ne yaa xam lu mu doon ak noo ko mën a tuddee, bu boobaa say mbir lay doon, waaye nekkatul mbiru borom bi. Kon xadaraa ngi nii.
Laa yara illaa maa yaraahu.
Laa yara illaa maa yaraahu, amul sikk. Xadaraa ngi nii, bisa ngi nii, ku Yàlla tawféexal ba nga womatu ba ñëw ci dëkk bi, am nga xaas, am nga tawféex, am nga saas. Lu ko waral wajital nu boo majaalisu saxaa wala borom Tuubaa doon wax ay muritam, waaye majaalisu zikri nag moom lu mu ca wax, ki la tere jotaay yi nga xam ne waaye texe di yaa fa ne, sant na la nga dem ci jotaay yi nga xam ne waaye texe képp fa ne, te foofu mooy majaalisu zikr, foofay daaru si sa kër Momar Khoroja. Njàmme Yàlla la fi xam ne, njàmme Yàlla la fi doon dund, Njàng ci Yàlla la doon yare. Waaye ñu bàyyi xel kàddu gi nga xam ne réew mi yépp dégg nañ ko ci ñi nga xam ne naanuwaay bi mooy dëkk bu tedd bii, ku tedd ki alxalifa Cheikh Seydina Alioune di ñu ko fàttali daa iman. Bi mu wuutee jotaayu magam ju tedd ji di bàyyi Alaaji Keeba borom xabru bu tedd bi, Yàlla suñ borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Sëriñ bi dafa waxam kàddoom yooyee ne na biir bi rafet, na biti bi rafet. Cheikh Seydina Aliou nee na gërëm luwul ñu defar suñu biti bokku ñu gis ne jullit baa googu te biir ba doon ak kéefër, gërëm luwul. Waaye gërëm luwul ñu defar suñu biir ba leer ngay lerex lerexe ñu sànni suñu biti. Waaye gërëm luwul it ñu sànq suñu biir, sànq suñu biti. La mu gërëm te santaane ko moo de nañ defar suñu biir, nañ defar suñu biti. Loolu nag mooy liggéeyu Cheikhina Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Loolu la Cheikhina Cheikh Moussa doon fii ci Daaru, yëkkati ko ci kaw ni ko bëgg kaay jël. Tariqatu ahlullaahi xasdu li wajhillaahi doona hawan. Yoon wii di yoonu gaayu Yàlla yi nga xam ne ci la Cheikh Abdul Xaadir Jiili nekkoon, ci la Cheikh na Ahmad Tijaani nekkoon, Abu Hasan Saazali nekkoon. Yoon woowu képp la Cheikh Moussa Cissé yeesal fii, doon ko ci sa gama Cheikh na Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Mu yoon wu nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam doon noon mboolem yonent yi fi nekkoon jaaroon fi. Dem nii liw leen fi doon lu dul ihyaaw kalimatullahi al-ulya, kaddu gi Yàlla ji folotee, kaddu gi Yàlla ji jaam ñi dellu ci, nga xam ne yuxrijukum mina zulumaat, dañuy jóge ci lëndëmug réer, jóge ci lëndëmug bakkaar, jóge ci lëndëmug mboolem razaa'il yi ak kabaa'ir yi, jëm ci nuurul tawhiid, nuurul yaqiin, sax ci hidaayatul Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Lii lañ jàmmee woote fii ci Daaru. Moo tax wooteem bii képp ku ko dégg ak koo mën a doon, Cheikh Moussa lam la waxoon mi ngi fii di la xaar. Te boo defee lam la doon xaaree, boo ko joxee sa bopp te bakkoog sa bopp, mu def ci yow Yàlla ba yaa koy yëgal sa bopp, keneen du la ko yëgal. Gis nga li coow li bëri bëri, ku tiim bool di lekk boo rajee kenn du la ne suur nga. Daaru nag ñi fi nekk màndi nañ ci Yàlla, sangu nañ ci Yàlla ba set, ba mënatuñoo jublu lu dul ci borom bi subhanahu wa taala. Te lii kat day mbooleem taalu yi ñu fiy dégg ci kaw lu bii ñu ne nit Yàllaa fi toogoon, lii rek ko fa bàyyi woon. Tarbiya nit ñi, tarxiya nit ñi, tasfiya nit ñi, jëlee leen ci ñu nekk ay mahjuub, mooy jëmm yi nga xam ne dinañ xam lu nekk ci kaw suuf waaye xamuñ Yàlla seen borom. Ñooñu ay mahjuub lañu, Yàlla def leen yiir boppam, des boo leen foofu def leen ay monj suuf. Moussa Ka nee na naankat bi mandi dootul tàggoo ak i bàkkaar, waaye maj soob bi soobu dootul bàkkaar. Maj soob boobu mooy dox ba nekk aarif bi lay kaamil kon borom raw bu tedd bi Cheikhina Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu. Kon ñoo ngi tënk kàddu yi ndax ndigalu suñu kilifa la, di ñaan Yàlla nañu ko suñu borom subhanahu wa taala sàmmal moom Cheikh Seydina Aliou. Góor Yàlla yi ñuy sàkku ci mboolem mbooloo mi ñuy wax sëriñ bi Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, yàggaloon ñu ko fi lool te mu ànd ak wér ci loolu. Laa ilaha illallah. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Barakallah, jazakumullah xayran. Jërëjëf sëñ Aliou.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.